Takku lool jébbal ko li nga xam ne moo di Institut Pasteur. Loo nekk nag ab liggéey boo xam ne am na solo ba yegg ci lool, ndax 50 milliards ci suñu ay koppar lañu fas yéene jébbal li nga xam ne moo di Institut Pasteur. Bu ko defee moom tamit mu gën a yaatal li nga xam ne moo di taxawalinam, ndax ci diwaanu Diamniadio fa la fas yéene amal ab centre de production jëm ci wàllum vaccin bi. Loolu nekk loo xamante ni daanaka financement bi, koppar yi ni mel amaanaam mën na ko matee ba bu ko defee askanu Sénégal mën di ci génn bu baax a baax, waaye di ci gis seen bopp. Waaye tam lu jëm ci wàllum tàggatu ak defar li nga xam ne moo jëm ci wàllum vaccin, ñu daal di ko tëmbal ci wàllum yi ni mel. Bu su ko defee daal lu jëm ci wàllum paj mi mën ci bën a am beneen taxawalin bu yees. Aïcha Thiam.
Man daal li mu xëyee mooy passage de service di kii di Xemes ak Diouf Sarr.
War suñu waxtaan ñoom ci seen jëmmi bopp. Le Mandat yéene kaay dala xëy ci wàll wi ne ba ndégé ni ci wàllum paj mi am na loo xamante ni taxawaay bu yees la dala dukkee ci wàll wi. Ni ki démb daal gaañ yi nekkoon nañ fa nga xam ne moo di ministère de la Santé, moo di Le Mandat yéene kaay ak ki nga xamante ni moo di docteur Marie Khémesse ak ki nga xam ne moo di Abdoulaye Diouf Sarr. Weccoon nañ ay carnet ñeewal li nga xamante ni daanaka moo di liggéey ba ñu doon amal, waaye tam lu ci bare bare ci li nga xam ne moo di seen bilan. Genn ku ci nekk daal yaa ngay wane démb sa tristesse, rawatina ki nga xam ne moo di Marie Khémesse. Démb daal jot na faa wan daal li nga xam ne moo di ay ronxañ. Loolu yëpp bokk ci émotion ba nga xam ne jot na ko àndal niki démb. Le Mandat yéene kaay jot a àdduwaat ci wàllu yoo xam ne bu baax a baax ka ni moom bi nga xam ne moo di Abdoulaye Diouf Sarr jàpp na ci ay kàddum ne maanaam wutu bi nga xam ne jot na ko am dara gënu ko rafet, waaye daal mënu doon imaginer am keneen koo xamante ni moo ko war a mën a wutul ku dul ki nga xam ne moo di Marie Khémesse, ndax liggéey bi ni mel lu bare bare jot na ko fa am, te jot na tamit am li nga xam ne moo di seetlu ci moom. Waaye tam yaakaar gu mag a mag jàpp ne daana wéyal liggéey bi nga xamante ni jot nañ ko amal foofee ci ministère de la Santé. Ay
Ñu bàyyi hôpital ba dem de sept sage, tey bés bi ñoom lañ xëyee.
Ñu baree bare bés bi Le Jour moo àddu ci wàllu wi ne askanu Sénégal, rawatina ñi nga xam ne ñoo nekk ci société civile bi, ñu baree bare daal fu mu toll daanaka ñu ngi xaarandi ay addu yoo xamante ni war naa mën a jugee ci ñi nga xamante ni ñoo di waa Conseil constitutionnel, ndax ñoom seen jëm bopp ñoo yor atte bu mujj bi, war a waxtaan ñi nga xam ñoo di askanu Sénégal, bokk ci li nga xam ne moo di ay recours yi ñu déposé seen ab makkaan. Loolu nag nekk loo xamante ni lu bare bare mën na ko jur fii la ci biir Sénégal, ndax ku ci nekk ku ne xaaren ba nga xam ne yaa ngi ko cay am. Bu fekkente ni ñoom seen jëm bopp di waa société civile la leen yitteel bokk na ci jàmm ak salaam ngir Sénégal mën cee dox. Li ni mel nag moo tax ñu amal ab càkkutéef ci ñi nga xamante ni ñoo dal waa Conseil constitutionnel, la ñuy génne ci yooyu la atte daal na nekk loo xamante ni dina war a mën a apaiser li nga xam ne mooy situation réew mi, ba su ko defee rek lu bare bare war cee mën a am. Ba tax na nag appel bi nga xam ne tam ñu ngi koy lancé ci biir bokk na ci élection yoo xamante ni ñëpp dinañ ci war a mën a bokk, waaye tam mu nekk loo xam ne la mooy sangoo dina ci bokk jàmm ak salaam ngir askanu Sénégal tuuru ci wàllu wi, Aïcha.
Babacar, ñoom la ñuy desandal ba tey ci Tribune yéenekaay.
Tribune Quotidien moom tam wàbb bi ni mel moom la abbu jàpp bu baax baax que ne société civile daal fu mu toll nii ñu ngi mettre pression ñi nga xam ne daanaka ñoo di sept sages yi. Ñoom seen jëm bopp fu mu toll daanaka seen bëgg-bëgg ak seen yéene bi ñu am jot koo teg ci wàll yi mooy daal Conseil constitutionnel na amal addu boo xamante ni askan bi mën nañ cee gis seen ak bopp. Société civile ba mel ni koo xamante ni dafa nekk ci njaaxare, jàpp ne ay contentieux daal mu ngi waaj wala la nga xam ne daal mu ngi xeeñ ab sagar la neexul lool, te askanu Sénégal mën na cee loru. Loolu moo tax nañu jàpp ne ngir loraane gi ni mel ñi mën ko éliminer, faaw Conseil constitutionnel daal amal addu boo xamante ni jafe-jafe dina nekk loo xam luy tukki lay doon. Su ko defee kenn ku ci nekk mën a gis sa bopp ci élection yi ni mel, ndax buy ñëw ku nekk ne war na mën a bokk, waaye lépp nag bu ñu demee ba bokk nañ ko def ci jàmm ak salaam boo xamante ni dina mën a bañ indi mbiicoog mbaalo bi nga xam ne lu bare bare mën na mujj ji foo xam ne du neex benn yoon. Moo tax daal bëgg-bëgg ak yéene bi nga xam ne jot na ko am mooy daal ñëpp dala bokk te lépp du indi benn coow, Aïcha.
Walfadjri Quotidien xëy ab cocktail bu amul glace pour Benno Bokk Yaakaar.
Ba moytuwul dina mën a nekk loo xam ne daanaka luy sottaleeku lay doon ci biir réewum Sénégal. Lu ko war nag ñoom seen jëm bopp am na loo xamante ni jot na leen a yitteel, moo di taxawaay bi ñu fas yéene abbu ci li nga xam ne daanaka moo di doxalinu réew mi, waaye tam élection yi nga xamante ni mu ngi waaj. Loolu yëpp nag dafa fekk ci benn contexte boo xam ne bu xaw a doy waar la. Moom tamit Walf Quotidien xëy ci wàllu jàpp ne dund gi fu mu toll nii dafa cher ba yegg ci lool, insécurité maanaam ñàkkub kaaraange gi nekk loo xam ne mu ngay tumaranke ci biir réew mi, lu jëm ci wàllum koom gi également commencé moom tamit di nekk ci ay jafe-jafe. Leneen loo xam ne mu ngi ci moo di socio et politique moom tamit nekk loo xam ne mu ngay naax daal. Nee na daal lii yëpp gars yi war cee prendre en compte. Dafa mel ni fu mu toll nii dañ ko fàtte, te lépp nag bu fekkente ni jot nañ ci yokku maanaam sagar bi xeeñ ci diggante ñi nga xam ñoo nekkee ci kujj gi ak nguur gi, bokk ci li nga xam ne moo di càkkuteef bi ñu am ci wàllum liste yi nga xam ne dinañ ko valider. Loolu yëpp daal bu ñu ko boolee ak Benn Bokk Yaakaar ci jëm boppam, dafa mel ni li ko war a mën a gën a yitte daal moo di taxawu ci bëgg-bëgg askan bi ngir ñi ñu mën cee gis seen ak bopp. Bu fekkente ni le contraire am na, lii daal bu ñu ko boolee ak jafe-jafe yi nga xam ne jot na am ak yeneen ak yeneen, loolu mën na ñaax askan ba bu ñu amee ab prox ndoll gu ndaw mën nañoo taal réew mi, te nekk na loo xam ne dina métti ba yegg ci lool, Aïcha.
Babacar, Enquête dafa xëy ni la République en otage.
Noonu la ko amalee. Otage bi nag mag na ba yegg ci lool. Lu koy waral mooy ñoom ci seen jëm bopp ñi nga xam ne yëngatu ci langom politique bu Sénégal, bokk na ci législatif yi nga xamante ni mu ngi am, ku ci nekk ku ne yaa ngay dànkaafu ñi nga xam ñoo di Conseil constitutionnel. Li ni mel nag mën a nekk loo xam ne dina jur ab loraange ci askan bi boo mooy tuulee. Yewwi Askan Wi, Benno Bokk Yaakaar, ku ci nekk ku ne yaa ngay waajal également li nga xam ne moo di ab manifestation, maanaam wàcc ci mbedd mi am lu yëngu-yëngal. Li ni mel nag ñu ngi ko nam amal 8 fan ci weeru juin bi nga xamante ni moom la ñu nekk. Mu nekk loo xamante ni beneen taxawaay la, waaye nag explosion bu mag a mag war cee mën a am. Ñaar ñu bokkul gis-gis ci li nga xam ne moo di wàllum politique ñoo fas yéene jàmmarloo ci mbedd mi. Loolu nag ndax police daana ko nangu wala gendarmerie, beneen laaj la boo xamante ni jot naa samp. Waaye daal li ci leer ba leer dafa mel ni gaañe fu mu toll nii dañoo jël République bu Sénégal daal di ko jël otage, te li ni mel nekk na loo xam ne rafetul benn yoon. Bokk ci li nga xamante ni daanaka moo di taxawaay bi ci war a mën a am moo daal nañ fexe ba li ni mel daal bu mu ci benn yoon ci biir réew mi. Waaye tam ñi nga xam ñoo fas yéene indi ay nañu fexe daal di leen peeg tege leen côté ngir Sénégal mën a continuer ci jàmm ak salaam, Aïcha.
Le Quotidien xëyee artu lii di État bi.
Mu mel ni daal maanaam jàmm ak salaam gi ni mel faa mu mën a am, waaye nag ngir muy am tamit ñi nga xamante ni ñoo yor wàllum sécurité, il va falloir que ñu bokk ci waaye amal ci liggéey boo xamante ni bu ma am sëkkala ba yegg ci lool am solo également. Loolu nag bokk na ci li nga xam ne moo di lutte bi ñu amal ci lu jëm ci wàllum ñàkkub kaaraange ci transfrontalière yi nga xam ne ñu ngi koy amal biir réew mi ak bitim réew mi ak fa nga xamante ni daanaka rawatina moo di file di Ndakaaru. Lu bare bari waa police jot nañ faa taxaw ba tax na fu mu toll nii tembe daal jot nañu yëkkati ab bilan jot koo teg. Mu mel daal seen taxawaay am na solo lool, ndax ñu bare bari ci defkatu ñaaw ci daal fu mu toll nii mënees na jàpp ne gaañi daal dinañu leen traqué, jot nañu leen topp. Bokk na ci brigade yi nga xamante ni jot na am, waaye nag teewul yooyu les brigade également dinañ yokkaat yeneen yu bees. Noonu la ko Le Quotidien yéen kaay dal xëyee ne gaañi ñu ngi amalaat brigade yoo xamante ni yees lay doon Fongolimbi ak feneen ak feneen daal yu ci bare bari dana fa amandi. Police tamit daal ci topp ay chiffres yoo xam ne am na solo lool, mu di liggéey bu mucc ay bi nga xam ne jot nañ koo def ci traqué waaye tam jàpp ñi nga xam ne ñoo di defkatu ñaawteef ci biirum Sénégal.
Ci délinquance boobu, criminalisation boobu la Sud Quotidien xëyee.
Dellu si waat na ci lu yaatu yaatu dal tal li nga xam ne nag moo di bilan bi ni mel. Moom Sud Quotidien dellu si waat na li ni mel daal mënees na koo jàpp wala sax na daal di ko natt ci ay chiffres ne atum 2021 bi daal nekk na chiffre yoo xamante ni am na solo lool, ndax da mu ngi toll ci 22 422 infractions yi nga xam ne jot nañ ko constaté. Police moom moo génne bilan boobule, mu jot ci jàpp ne lu toll ci 15 189 individus yi nga xamante ni jot nañ leen déféré, waaye nag ci loolu yëpp jot nañ cee bokkaale li nga xam ne moo di 1510 atteintes liées yi nga xamante ni ci wàllum internet la ak yenn jëfin yoo xam ne rafetul daal. Loolu daal bu ñu ko xayma ak atum 2020, mu mel ni ab coppite bu mu indi la 1221 contre li nga xamante ni moo di 1510. Waaye nag da cee bokk ci wàllum jàpp ak drogue gi, mën a yàmbaa ji nga xam ne gaa ñi léegi la ñu koy bay wala ñu koy sàcc di ko dugal ci ay frontière lu mu mënti doon. Am na ab saisie record boo xamante ni jot na ci am foofee ci diwaanu Thiès ak lu toll ci 929,1 kilogramme. Bokk itam li nga xam ne moo di daal foofee ci diwaanu Kolda, moom tamit mu ngi ci 377 kilogrammes. Bu fekkente ne Ndakaaru gi la, moom moo nekk troisième position ak 186,877 kilogrammes. Waaye loolu yëpp da cee bokk li nga xam ne moo ci gën a am solo mooy daal criminalité bi ñu jàpp ne am na ak wàññiteef, ndax taux bi nga xamante ni mu ngi toll ci 19 99%, Aïcha.
Babacar, ci drogue googu la L'Observateur xëyee, nee na Dakar mu ci pression bu méttee métti.
La ko waral mooy dañu exposé wu ci ay jafe-jafe yu bari yi nga xam ne jot na am. Loolu nag da cee bokk ci lu jëm ci wàllum drogue, bokk ci également lu jëm ci wàllum arme. Bu fekkente ni ci drogue bi la, fu mu toll ni mën nañoo jàpp ne ay saisie record yi nga xamante ni jot na ci am, mu di ci frontière ak bateau yi nga xam ne dañuy dugg si. Ñu bare bari jàpp nañu loolu nekk na loo xam ne pression gu mat sëkk la ci diwaanu Ndakaaru, ndax ci ay waaxam lu bare bari fi lay teerse. Bokk na ci port bi ni mel. Ci port boobu la également fa la armement bi di jaare si ngir dugg ci fi nga xam ne moo di biir Sénégal, ndax bu ñu xoolee bu baax a baax, état bu Sénégal nag am na loo xamante ni jot na ko enregistré ci li nga xam ne moo fi am ci wàllum bilan. Waaye nag teewul ab lettre boo xamante ni fas yéene nañ ko bind dal kayit ci li nga xam ne moo di ministère de la Justice, mu di ab saisie boo xamante ni dafa jëm ci wàllum munition bi fi amoon file ci port de Ndakaaru. Bokk ci li nga xam ne day définir bu baax a baax que ni Sénégal mu ngi exposé wu ci lu jëm ci wàllum armement, ndaxte ñi nga xam ñooy defkatu ñaawte fi file la ñuy jaarale ci biir réew mi lay desandi wala dañ koy wuub bu feneen daal di ko jaay. Nekk na ci li nga xam ne leneen lu taxaw la. Waaye li wét bu wër nañu mën koo jàpp fu mu toll moo daal waxtaan dinañ ko sumb ci diggante réewum Sénégal ak réewum Italie, mu nekk taxawaay boo xamante ni bu am solo lay doon ci wàllum armement boobu nga xamante ni saisir nañ ko ci port bu Ndakaaru, Aïcha.
Li mu yeewaat mooy l'affaire de Louga.
Moom nag fu mu toll nii boo moytuwulee fa mbaxana du ne benn fërë mbir mi di mujjee waat encore une fois, ginnaaw ba nga xamante ni jot nañ leen dóor li nga xam ne moo di ab sursis, maanaam du ñu tëdd kaso, waaye daan jot naa tegu ci seenam ndodd. À retour de parquet fas yéene na ci amati moo daal ñi nga xamante ñoo di mbirum soxna Astu foofee ci diwaanu Louga, moom la gaañ relancé waat. La cee bokk nag mooy que ni jëkkëram bi nga xamante ni ak yaayam ñoo fas yéene déposé ab plainte ngir dellu si waat ci ñàkk assisté nit boo xam ne dafa nekkoon ci jafe-jafe, wala sax na ñàkk taxawu doomu aadama boo xamante ni bakkanam dafa jege woon li nga xamante ni moo di dee. Nekk loo xam ne métti na leen ñoom tamit, ba tax na loolu ñu jàpp ne taxawaay bi ni mel dañ ko manqué ñoom ñi nga xamante ni ñoo ko waroon a paj. Loolu nag moom faxat yéene ñoom tamit ñu amaat ab plainte bu ñuy xaatim daal di ko teg ci ki nga xamante ni moo daal ci kanamu yoon. Bu ko defee rek mbir mi daal mujjee fa nga xamante ni fa la gënee. Waaye leneen loo xam ne tam jot na ci yokk mu di retour de parquet bi nga xam ne dina am ci ñi ci tegoon loxo, lu bare bare mën nañ leen ci yot, waaye tam ab condamnation mën na ci fekk si, Aïcha.
Babacar, ñu takki daal yi dem dugg ci buuru àll yi nag, xool tey fan la ñuy rougir.
Stade Quotidien moom moo fas yéene dellu siwaat ci wàll, waaye tam beneen la ñu fas yéene laaleen ñu nga xam ne ñoo di écureuil, noonu la ko duppee ñoom tamit, ndax dinañu war a mën a tiital wala xoqatal ñi nga xam ñoo di gaynde njaay. Du yomb de, ndaxte ab gaynde guy rëbb moom beneen taxawalin lay am. Sadio Mané ak i ñooñam foofee ci diwaanu Diamniadio, stade Maître Abdoulaye Wade, fa la ñuy amalee jabante bi ni mel. Waaye nag lu ci bare bare fi mu toll ni tembe jot nañ ko amal. Bu fekkente ni moom nit ñaa ngi àddu ci lu jëm ci wàllu mercato, fu mu toll ni tembe moom li nga xam ne moo ko yitteel moo di match bi la war a dox suñu diggante ak Bénin. Niki démb gaañu jot nañoo fësal li nga xam ne moo di seen l'entraînement foofee ci stade Maître Abdoulaye Wade. Askan bi ñu bare bare fas yéene déplacé wu ci boobu la stade ngir war fas yéene bopp. Waaye daal li ci wét bu wër te ñu mën koo xam daal mooy que ni adversaire la boo xamante ni du yomb lool, ndax daal ci si samedi ji daal lu bare bare dinañ ko wane, ndax ñoom seen jëm bopp am nañ ab taxawalin bu am solo ci li nga xam ne moo di seen wàllum football. Waaye Sénégal war a mën a contrôler ngir rek satisfaire ñi nga xam ñoo di peuple sénégalais, Aïcha.
Babacar, ñu takk ngemb yi dem ba Pikine, mel ni conclave 200% ba dem na ci 1%.
Ba moytuwulee daana toll fi ni mel. La ko waral nag mooy que ni na nga ko waxee ci ki Boy Niang dëgg moom kenn kese daal moo teew ci li nga xam ne daal moo di boobule conclave ñu fas yéene woon amal. 200% la ñu ko doon wootee. Boy Niang jot naa teew, Eumeu Sène awut ki nga xam ne moo di Ama Baldé niki noonu moom jël na roplaan ba ne wew dem fa nga xam ne.
Moo di ci diwaanu Guinée, ndax ay soxla yoo xamante ni jotoon na ko fa am. Li ni mel nag nekk loo xam ne daanaka ba moytul dina remettre en question li nga xamante ni moo daal boole boobu la ñu fas yéene amal ngir Pikine gën a mën a am doole ci arène nationale. Leneen loo xam ne jot naa wàccee ci wàll mooy li nga xamante ni moo bokk ci wàllum taxawalin ak fa nga xamante ni moo di foofee ci diwaanu Parcelles Assainies. Taxaw boobu ci war a mën a am daal, kenn ku ci nekk jot kaa génne li nga xamante ni moo di sab xalaat ak yi nga xam ne jot nañ ko bécc ci xëtu yéenekaay bi di sunu lamb quotidien. Waaye bokk itam yi nga xam ne war naa mën a am mu di ay lamb yu ñuy xaarandi: Tapha Tine, Bombardier, Modou Lo, ñeneen ak ñeneen la ñu Aïcha Thiam xaar fu wane te mu jékki gëtam li mu gën a fës ci xëtu yéenekaay ñu xëy.
Am na solo, Babacar. Démb da ñëpp amoon contentement ci conclave 200% bi.
Waaw, yéene.
Après xëy kii absenté, kii dem ca Guinée, kële nekk fan.
Out.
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 Ah, Yàlla baax na. Pikine 200% lañ fi waxoon de. Démb jàll am na lu mu waxoon, xamatum lu mu doon. Dañoo defoon 100% tas, ñu dolli ci beneen 100%. Waaw, xam nga defoon nañ fi ab 100% Pikine.
Waaw, bii dafa fauché wala?
Waaw, bi dañoo def, dañoo yokk, ñu defaat 200% Pikine.
Daje.
Waaye démb lañ waroon daje. Ama Baldé ñu ne dem na Guinée. Eumeu Sène absenté.
Cinde bu naree neex.
Su baxee day xeeñ.
Dafay xeeñ.
Ah, te nee nañ mbooloo mooy doole. Yàlla baax na. Babacar, cant ak gërëm ñeel na la.
Jërëjëf waay, jërëjëf.
Dañuy faxas wala ñuy ñëw toog te faxas xaju fi de.
Faxas altine ak alxames la.
Ah.
Faxas
ah altine ak tey aljuma la. Jërëjëf.
Donc oustaz di ko fekkee.
Kon baax na, kon nañ la bàyyi nga ñëw rejoindre plateau bi. Bu ko defee mu nuyu ñi nga xam ni rek saa su ne dañuy ànd ak ñun ci bët.